Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy nuyuwaat àdduna bi ci fi ñu leen daan nuyoo, muy ànd taxaw ñu Wéradi TV, di am mbégte dellusiwaat ci beneen émission boo xamante ne nii day jëm ci actualité, muy jamono bi ñu toll, li nga xamante ne àdduna bi yëpp ñi ngi koy xerewlu, ndax moom rek la ñu demal, muy wàllum tabaski. Ñu dellusiwaat ci ngir defaat ci benn waxtaan lu jëm ci ni mu tëdde woon daaw. Ku nekk gis na daaw Baye Pape Niang waa AATCW social ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan ci ànd taxaw ñu Wéradi TV, niñ ko ci jàppalee woon ngir jaami yàlla yi nga xamante ne ñooy nekk ci kër yi, waxuma la am sax lu ñu tabaskee, waaye yaakaaruñ sax lekk ci ak ndawal. Baye Pape fas yéene jug ñooñu yëg seen bopp ci tabaski gi, ci naka ni mu ko defee woon daaw, jox la xarum tabaski, jox la lay ànd ak xar mi. Ndax borom kër bu tëdd njabootam wër ko tem li yeneen borom kër yëpp am, moom yaakaaru ko, gëmul ne sax dina ko am. Kim ci tudd léegi yaa Mariama Badji, 14 ans. Kon dafa mel ni buñ fi amoon fukki Baye Pape Niang, ñu ànd ceeg mbokki internet yi, ànd ceeg waa ATCW social, kon dina dem ba Sénégal ñëpp dinañu tabaski. Te it weddi gis bokku ca, ku nekk gis na daaw fu ne lañ leen gis, fu ne ngeen bàyyi seenu njaboot lu war a mat semaine wala lu ko jege, dugg àll bi, fu ne ngeen yóbbu fa xar, dëkk bu ne ñu dégg leen fa. Te da ngeen di dem, ni nga ko waxee léegi dafa am solo, mooy du ñu gëm ne sax ñoom dañoo war a tabaski, xalaatuñ ne sax dinañ am xarum tabaski. Nga xëy xëy rek cëppeelu seen biir kër, jox leen xarum tabaski, ñu yaakaar da ngay dem nga génne dépense teg ci. Loolu ku ragalul yàlla mënoo ko, ndax lañ dugaloon ci say poos yow dong nga ko xamoon. Bu la neexoon ñu jox la njëgu fukki xar nga jënd ñaari xar, kenn du ci mën dara, ndax kenn du ñi joxe ñëpp xamante wuñ, kenn mënta tëb rek ne sa morom man joxe naa nangam. Kon loo ci def rek dañuy gis ne loolu la, te da ngaa joxe ba doon génne sa alal di ci dolli. Ñoo ko déggandoo, na ku nekk jàpp, na ku nekk xam ne mbir mi sa mbir la, na ku nekk xam ne xar ma ma joxe woon daaw, bu ma ko joxewut ren, ka ma ko joxoon du tabaski. Te it bu doon jox na fukk daaw, am na yeneen fukk yi ci topp, ndax seetaan nañ vidéo yi. Te it xam naa dinaa ko laaj sax, est-ce que amul ñoo xam sax joxoon na leen daaw wala ñu gisoon vidéo yi daaw te wootewun di ko bàyyiloo xel seen bopp ngir mu jàppale leen ci tabaski gi? Loolu mënul ñàkk.
Lu mu xotti mbaa mu cay teg xar wala xartum. Ay waay, jaaxle naa su ma duggee sama biir kër gis sama njaboot, sama gàcce.
Aja Moussa, kontaan nga?
Mais Mais.
Kontaan nga?
Waaye fa sax lu mu dépensé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sunu baay, xéewalu yàlla yegsi na. Lii yaay borom xar maa ngi nii, xartum baa ngi nii. Bul ñu sant, bul ñu gërëm, delloo yàlla njukkal, xam ne lii yàlla rek la neex.
Ñu xaar li nga xamante ni moom moo di surprise bi di xaar sunu waajur wi. Ndeysaan, taxawal ko noonu. Sunu yaabooy, ginnaaw gëj ngaa tabaski, tey indil nañ la xarum tabaski te yàlla rek tax. Sunu yaay, ñu fas yéene teg ci 10,000 te yàlla tax.
Njukkal, xam ne lii yàlla rek la neex.
Saa yëkkun di santat Yàlla sunu borom bi nga xamante ni li ñuy bégal sunuy xol mooy dimbali sunu moroomum jàmm te Yàlla tax. Xam ngeen ni Pape Sow mii ñuy dimbali yeyoo na ko. Lii ñu koy defal moom moo ko moom, Yàlla sunu borom ak ko jox. Ñu ànd ak gaay yi indil ko xaram ba ci biir néegam. Aja wan leen ko xaram bi nga xamante ni moom moo koy moom mooy borom. Aja indi ko nii, xar mi du bu yàqee après dinañ ko defar. Gannaaw bi nga xamante ni gis nga ñu indil la xar moo xam ni yow yaay borom, te yemuñu ci loolu, dañu lay jox 10,000. Teel ma micro bi ngir nga jàpp ko ci tabaski gi te jëmmi Yàlla tax. Acca ñu xool, bismillah, benn, ñaar, ñett. Bi nga gisee xar mi ak ñu teg ci sa loxo 10,000, ana lan la la def?
Ah, wax dëgg Yàlla moom kontaan naa trop, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla kontaan naa trop, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla, ndax li moom foogu ma ko woon. Waaw, jëlee na ma kaw trop nag, mais nag lépp nag ndogal suñu borom la, Yàlla moo ñëwaat.
Juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, fukk, muy 10,000. Ñu ngi xaar gaa yi indi xar mi. Su ko defee rek bul ñu sant, bul ñu gërëm, santal Yàlla, gërëmal Yàlla.
Yàlla waane nag nday faam moom fu ma jaar dama koy sant tax lépp mooma.
Mu nekk lu metti ndeysaan. Allahu akbar. Ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk alal, kaay leen ngeen jaamu Yàlla. Lii rek mooy jaamu Yàlla. Ndeysaan mu mett nekk lu metti te tiis. Sunu yaay santal Yàlla, yaa booy santal Yàlla. Lii Yàlla rek la neex, du man, du moom, du kenn. Yàlla la. Ñàkkul ci sëg dund. Mës ngaa defal Yàlla jëf joo xamante ni nii moo ñu watat ba ci sa biir kër gi. Mës ngaa defal ci Yàlla ci njabootuk jàmbur loo xamante ni moo la indil jëf ji. Moo tax def lu baax rek am solo. Sunu yaay santal Yàlla, du ñu la bàyyi, daañu la jàppale ci xale yi bu tabaski gi weesoo. Fexe yóbbu leen hôpital di suivre seeni traitement te Yàlla rek tax. Yaa booy xar maa ngi noonu, andilal sunu yaay xaram. Ndeysaan, ndeysaan, nekk lu am solo. Jox ko buumam gi nga xamante ni tey santal Yàlla yaay, li lépp yaay borom. Andil ma ko nii, après ñu bale ko, indi ko nii, andil ma ko nii. Jaajëf yaaram bi, naka tawféex yi, lépp ndam. Jaajëf. Ayca indil ma ko mu dugg. Lii Fat Bintu Sagna mooy borom. Fat Bintu, gis nga xar mi?
Waaw.
Fat Bintu, gis nga xar mi?
Waaw.
Aca jugal nga jël sa xar, jugal nga jël buum bi. Aca jox ko buumam. Waaw Assane nee na nga teel ko ko. Aca mbaa kontaan nga? Ah, fi mu toll nii daa mel tabaski bi dina baax de. Ah léegi kon moom fi mu toll nii moom comme am nga xar moom fi mu toll nii lan ngay ñaanal ñi lay seetaan?
Merci.
Kontaan nga bu baax. Daa mel ni Assane tamit daa mel ni kontaan na de. Balaa may gën a am gàcce rek tabaski jub si, maa daan am di leen defal, daan leen xottil, di leen jëndali xar, waaye ren aw ma sax lu ma lekk. Ku amul lu mu lekk fan lay jële lu mu xotti, mbaa mu cay teg xar wala xartum. Ay waay jaaxle naa. Su ma duggee sama biir kër gis sama njaboot, sama gàcce yokku. Ñoom de yaakaaruñ ku dut man. Tra na nga def? Ana Mari.
Ñu ngi lay siyaar, mbaa am nga jàmm?
Waa, am naa jàmm bu baax.
Est-ce que yaa ngi doon ñu sóoraale tey ji?
Waaw, maa ngi leen doon sóoraal. Ah waaw, maa ngi leen doon sóoraal parce que woote woon ngeen téléphone, mais xalaatuma woon xar bi wax dëgg fa Yàlla.
Léegi nga jékki-jékki rek gis ñu gis xar, lan la la def?
Surprise la si man, wax dëgg fa Yàlla, yaakaaruma ko woon daal.
Jàppal Mame Mbaye.
Yaa booy, fan lañ la koy yeewal?
Ah, na ma ko yeewal fee.
Acca ginnaaw yi yëkkati nañ Di xarum tabaski jox la ko te jëmmi Yàlla rek tax. Xam nañ ni xar kese munta mottali mbir yi, te it xale yi dañoo xotteegul. Dañuy yëkkati 10,000 teg ko ci xar mi ngir sax bu fekkente ni soble lay doon, te Yàlla rek tax ngir nga suturaale ko njaboot gi. Fukk. Yaa booy, ana lan ngay wax ci jëf ji nga xamante ni moom la ñu la defal?
Jërëjëf sunu borom bi, jërëjëf sunu borom bi. Maa ngi dolli sant sunu borom bi. Maa ngi julli ci Muhammad. Maa ngi ñaanal sama waajur yi dem barsaak. Maa ngi ñaanal sama sëriñ Samba, nu ko Yàlla fay. Maa ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a àgg, yal na leen ko sunu borom bi àggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ku ma jàppale ci sama doom ji laa bëgg, dama koo yaakaar ëllëg. Moom rek ay yaakaar, awma dara. Su ma xëyee damay dem di xëy di taqale ji, mu jàppale sama njaboot. Fi ma nekk tiis na ma torop, moo fa duggee 16 at. Maa ngi nekk ci naqar, maa ngi nekk ci coono, façon naqar gu ne nekk naa ko ci sunu biir kër. Maa ngi fa nekk ak samay wujju peccor. Dama daan xëy dem di root, di xëy di dem di marché, di ñëw di togg sama njaboot, boole ci xëy di dem naaj bu tàng may root ci teen bi di root, wala may dugg ci biir kër yi di wut fu ma root. Samay njaboot daan nañ dugg ci biir kër jàmbur di seetaan télé, ku fa dugg ñu dóor la, dàq la. Waaye maa ngi koy ñaan, maa ngi sant sunu borom bi, di leen dolli sant.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax te ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla dëgëral rek ba ñu àggale li nga xam ne mooy vidéo bi. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, di gërëm bu baax soxna Ndey Fatou nekk fële ca Greensboro, North Carolina, ak waa waañ bi yëpp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci jëf ju sell ji nga xamante ni tey jàpp nañ ci liggéey bi ba mu woyof. Di gërëm bu baax waa AATGW social ñi nga xamante ni jàpp nañ ci liggéey ba mu baax.
Baye Pape, ñoo ngi lay nuyu.
Bayas, ñu ngi lay fay, di fay ami internet yëpp, kenn ku ci nekk ñu ngi koy nuyu fañ ko daan nuyoo. Wax dëgg Yàlla, di am xol bu sedd lool ci xalaat bu sell bi nga xamante ni am ngeen ko ba jëmmal émission bu am solo bi nga xamante ni lépp dafa tàmbalee ci Yàlla, wàcc ci yërmande, wàcc ci jaami Yàlla yi nga xamante ni dañoo néew doole. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi koy nuyu. Waaye di ci jiital nag sunu soxna yu tedd yi, wax dëgg Yàlla, soxna Maymuna Baaji, soxna Ndiémé Cissé, bébé d'amour, ak ki nga xamante ni mooy la reine di Fatiña Balde. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bépp ami internet boo xam ni mu ngi ñuy bàyyi xel, Bayas.
Ñu jëm ci tabaski. Baye Pape, daaw ñu gisoon nga joxe xar yu baree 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 bare. Bala ñoo ñëw sax ci tabaski ren, daaw fan nga dem rek yóbbu fa xar, jóge fa rek gis ne déwén buñ ma joxul sax, bu jaree ma jaay sama oto yi dinaa ko jaay, waaye dootuma bàyyi joxe xar?
Waaw, fi ma ci dem nag bari na, ndax dem nañ ci Pape Sow bu Géejawaay. Biñ ko joxee xar, yëkkati xaalis bi teg ko ci loxoom, daf ni Yàlla xam na ni xalaatul woon ci kaw suuf ni tabaski dana am lu mu tabaskee ba am lu mu xottil njabootam. Te Pape Sow moomu nga xamante ni moo doon wax loolu daaw tabaski na, waaye ren duñ ko gis sax ba koy jox xar, ndax Yàlla suñ borom mi ko fi jëlee moo nu fi bàyyi, te Yàlla tuddoon ni dina bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla dina leen xéewalal xéewal googu noonu. Di ñaan Yàlla suñ borom, Yàlla na Yàlla uufal ko njabootam, sàmm leen te Yàlla rek tax. Beneen cas bi ma ci gën a marqué, Bayas, mooy kaawu sunu benn maman bu nekk Pikine. Wax dëgg Yàlla, bi ñu duggee këram jébbal ko li nga xamante ni moom moo di xar mi, te ñi nga xamante ni doon nañ dem ci ñoom yëpp, amul kenn koo xamante ni xam na ni ñun ñu ngi ñëw foofu, ndax dañ ko tuddee woon xaru surprise tabaski 2021. Te moom Yàlla daa dogal jëkkëram ñàkkul woon dara, jëkkëram dafa amoon, waaye dem na ba tawat tëral jëkkëram ba lépp lu mu amoon tawat boobu noonu, ba tey jii jëkkër jaa ngi risqué pour ñu dagg tànkam.
Muy toog ay fan du am lu mu lekk. Dem na ba moom ci boppam sax njabootam gi dañoo dem ba seen biir yi dafa dee ci xiif ngir lan? Ñàkk dépense bu ñuy dundee. Bi ñu indee xar mi jox ko ko, dama yaakaaroon ni sax biñ ko joxee xar mi dafa am kuñ dañ koo tàggee ku génn àdduna. Ndekete moom jooy yi mu doon jooy, bi ma ko laajee lan la sa xel dem ba jooy, mu ne damaa xam ne lii ngeen may defal daan naa ko defal ay jaam. Kon àdduna li waykat bi di wax naan am saxul, ñàkkit saxul, lu waay am rek Yàllaa ko dogal. Bayaas.
Mu nekk lu am solo. Li nu ci gën a marqué mooy Pape Sow mi nga xamante ne daaw bu doon toon yow du tabaski, ren fekku ko fi sax. Tem leer nañu ne dem na de, waaye xelam bu demee ci njabootam dina gëm ne dinañ tabaski ndax Baye Pape Niang. Kon ñi jàppoon daaw ba Pape Sow tabaski ak ay doomam, ren mu bàyyi fi ay doomam kase, te moom mu waroon ko wuti daaw mënu koo am ban jox ko ko, ren mu war koo amaat ci ginnaawam te ñu war ko koo defal. Kon ñi jàppoon nañu jàppaat, ndax li ma ci marqué mooy Pape Sow mujjanteelu tabaskeem, xar mi mu tabaskee ci loxoy Baye Pape Niang la jóge, nekk lu ama am solo. Baye Pape, tabaski gii ñu jublu mi ngi ñëw, bala ñoo dugg ci jàppale bi ndax commencé na wala déet, est-ce que ñi nga joxoon daaw moom ñooñu moom ñi ngi lay bàyyi xel, waaye est-ce que amul ñu ci dolliku ñoo xam ñi ngi lay xamal ne ren bu nu sañoon nga jàpp ci seen tabaski?
Jaajëf Bayaas, am na solo trop. Wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni ñoom lañ joxoon daaw, amaana wax dëgg Yàlla waxuma la ñoom rek, waaye ñu ci dolleeku fi mu toll nii rek li ñu enregistré ci ay nit ñoo xamante ni am nañ yaakaar ci Yàlla, am nañ yaakaar ci Yàlla ngir suñu borom bett leen ak xéewal jaarale ko ci bonne volonté yi, teg ko ci loxo Pape Niang ngir mu jébbal leen ko te Yàlla tax. Bayaas, ëpp nañ 100 nit. Man damay wax ni Sénégal maa fi ëpp problème jamono bii. Bayaas, mënatuma lekk ba suur, mënatuma naan ba màndi. Laajal booy yi dañuy xëy fii war a liggéey, mooy toog di xalaat di xalaat di xalaat ba heure ñibbi jot ñu ñibbi. Léeg-léeg Ibou daf may laaj ni ma ñun suñu xëy bi ban njëriñ la am? Ma ne ko xëñ na dama sawarul. Fekk na déedéet, du ñàkk a sawar, waaye di xalaat ci fan lay jëlee lu ma teralee jaam ñi, fan lay jëlee lu ma teralee jaami Yàlla yi. Man Bayaas bu ma tabaskiwul garaawul, billaay lazi laa ilaaha illallaah, man bu ma tabaskiwul garaawul, parce que yàgg nañ tabaski. Mais fi mu toll nii li nekk ci sama biir xol bu ma ko génnee sama ronkoñ yi day wadd, parce que am naa ci man, am naa ñeewantal ak yërmande goo xamante ni wax dëgg Yàlla ëpp na ma doole. Dem naa ba wax ni tabaski gii ñu jëm, bu ma Yàlla dénkul lu ma wërsëgalee jox jaami Yàlla yi, billaahi lazi laa ilaha illa allahu, sama oto bii dama koy jaay def ko ci jaami Yàlla yi ba mu jeex tàkk. Ndax nag Yàllaa ma ko joxoon, Yàlla moo ma ko joxoon. Kon tey ndax tabaski war naa jot ay doomu aadama yaakaar ci Yàlla ngir suñ borom tàggatal leen ay jëmm ñu war a jaar ci Pape Niang ngir am tabaski, ngir am lu ñu dimbalee seeni njaboot. Bayaas, xoolal daaw ñu joxoon tabaski ñëpp, koo ci laaj kañ nga gëjee tabaski, ay ati ati at. Sénégalais yi yaakaar ni loolu musta am. Kon tey ñooñu nga defaloon daaw ñu ngi lay xaaraat ren, bu dee seen dundin soppeeku na. Xoola Fatou Mbaye bañ demee Tiwaawoon Pël cité Sokabek, bett ko ak xar, dafa jooy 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 yu metti. Ma laaj ko lan ngay jooy, mu ne ba ma sama jëkkër takkee ba léegi mosuñoo tabaski. Kon est-ce que tey ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom wërsëgal ñuy am benn famille rey fa juróomi xar, ah mu leer leen ni am na famille boo xamante ni amuñu sax lu ñu jëndee ginaar, est-ce que jotul nag? Damay wax ni tabaski bu ca denc yàpp amee rek am na ko fàtte moroomam, ndax bëri ndawal wallahi lazi laa ilaha illallah, bëri yiw ci Yàllaa ko ëpp doole. Te bàyyi as daaw ñi nekk bitim réew, waa groupe def te Yàlla tax nekk fële ca xiixoon Ostarias, dañ cee jàppoon bu baax. Billahi lazi laa ilaha illallah, jàppoon nañ ci bu baax.
Ñi nga xamante ne ñooy waay waañ wi nekk ci Greensboro, North Carolina, dañ cee jàppoon bu baax. Waa AATGW social jàppoon ci bu baax. Barki Seydina Mohamed Bayas, am na ñoo xamante ni bitim réew la ñu nekk. Daaw tabaski wuñu comme nañ daan tabaskee ci tubaab yi. Jël seen oto, jënd xar, dawal ko dem ba ci digg àll bi, ñu daal di jël xar mi rey ko, def li leen Yàlla digal ba noppi ñu jéggi fa xar mi dem seen yoon. Baye As, daaw ñu bëri ci ñoom, billaay lazi laa ilaha illallah, man lañ jël seen xarum tabaski yooyu noonu, xéewal gi man lañ ko yónnee, ma dem jënd ci ay xar, bettal leen jaami Yàlla ak xéewal, jox leen ko ni leen tabaski yéen a ngi tabaski, waaye na ngeen ko tabaskil diw, tabaskeem la leen jébbal. Kooku am na tey ñaata tabaski? Am na tabaski ci Yàlla, waaye am na tabaski ci yërmande, waaye am na tabaski ci xol bu dal. Xam na ni tey rendiwul xaram rek jéggi comme ni nga xamante ni noonu la ko daan defee, bàyyi fa ndawal gi. Te Baye As, li gën a neex ci dundu doomu aadama mooy teral sa njaboot. Barki Rasulullah, borom kër yi bari nañ de, mais man maa leen gën a tiit, maa leen gën a jàq, maa leen gën a jaaxle, parce que borom kër gu nekk benn xar la warloo ak njabootam. Waaye man Baye As, li ma warloo ci tabaski ëpp na 40 xar. Te fii ma toog nii di wax ak yow, billaay lazi laa ilaha illallah, njëgu benn xar sax nekku fi.
Njëgu benn xar nekku fi, nga war a jox lu war a mat 40 wala 50 personnes jëm 60. Te bu doon amuñ ci yow yaakaar sax garaawut, waaye am na ñoo xam ne buñ tëddee dañuy nelaw de. Xam nga lu tax? Nee nan Pape Niang dina ñëw, te bu ñëwee dinañ tabaski. Pape Niang moomu am ñu mu war a xaar, ñoom it ñoo ñu war a ñëw ngir ñee tabaski, te ñëpp war cee jàpp. Li mu wax léegi ci otoom, ñun ñi toog nii ñun ñëpp mën nañ koo seede. Bi muy wax ak mécanicien bi léegi, dana ko oto bi dama koo bëgg a jaay. Man xaw ma ne woon sax lii mu wax moo tax mu bëgg a jaay otoom, ndax ñaari fan a ngi nii mu ma koy wax, waaye xaw ma woon luy jubluwaayu jaay oto bi. Waaye dégg nga ko ci biir kàddu gi, su ma nammee toog te du ma am lu ma jox jaami Yàlla, ma jaay sama oto, jënde ko ay xar jox ko jaami Yàlla yi. Te loolu yaakaar naa mbokki internet yi duñ ko seetaan, ndax xam nañu li nu defoon daaw, ku ci yokku xam nga, ku ci yokkuwul xam nga. Te biir na ma ne ñi defoon daaw xam na ne ren yokku nañu. Baye Pape, ñan ngay woo bala ñoo tëj émission bi ngir ñu jàpp ci tabaski 2022?
Saa yëkkoon Baye As, ñu ngi santaat Yàlla suñu borom bu baax. Tey ñaan Yàlla, man de maa ngi ñaan Yàlla, ñaan gi maa ngi ko tibbee ci sama biir xol. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, yaakaar gi jaami Yàlla yi am ci moom, dara jaale ko sama jëmm ji, Yàlla bu seen yaakaar tas. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, yaakaar gi jaami Yàlla yi am ci man, am ci Yàlla, jaarale ko ci sama jëmm ji, Yàlla bu seen yaakaar tas. Baye As, barki Seydina Mohamed, damay toog fii sama téléphone day sonné jamono bi yëpp. Sama téléphone bu sonné, bu ma décroché, ki may jot kàddu gi may njëkk a wax mooy: sëñ Pape day, yaa ma dimbali woon daaw ci sama njaboot. Baye Pape, ndax yaa ngi may bàyyi xel? Yaakaar nañ la de. Man leen déet, bu leen ma yaakaar, yaakaar leen Yàlla. Bu leen ma yaakaar, yaakaar leen Yàlla. Bu ngeen yaakaaree Yàlla, Yàlla sunu borom dina kattanal tàggat ay jaam, jaami Yàlla yooyu noonu jël seen ñaq jox ma ko, ma jébbal leen ko te Yàlla tax. Baye As, ni ma la ko waxee léegi, maa ëpp problème ci Sénégal. Du ma sàcc, du ma fen, du ma wor, du ma wuruj, du ma dugg lu sama yoon nekkul. Li ma ñor mooy ngërmande Yàlla moo ma ñor ci sama dund gépp, moom laa ci jeexal. Baye As, li may musuma tiit nag ci social, musuma tiit ci defal nit ki lu baax, waaye billahi lazi laa ilaha illallah, tabaski ren ji tiit naa ci lool, tiit naa ci lool, tiit naa ci lool Baye As. Te maa ngi ñaan Yàlla sama tiitaange gii ma tiit, yal na ma sunu borom dalal, yal na ma sunu borom defal ma li nga xamante ni loolu laa bëgg ci jaam ñi. Loolu moo ma mën a féexal. Loolu de maa ngi koy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy def bénévolat.
Ñi nga xamante ni dañoo tudd anonymat, daaw am nañ juróomi xar yoo xamante ni man jot naa ko, yoo xamante ni seen borom ba tey xaw ma nuñ tudd. Taal nañ seen oto woo ma, ma ñëw ñu daje ci bërëb, ñu wàcce seen vitre teinte, ni ma ubbil maal bi, ma tijji maal bi, ñu ni ma jëlal, ma jël xar mi. Ñu taal seen oto dem, ni ñu bu ñu tudd, koo xamul noo koy tuddee. Am na koo xamante ni fi nga xamante ni moom mooy stade Amitié Léopold Sédar Senghor, fa la dem ci daral bi jënd xarum 150 000, woo ma ba ma ñëw, ma dawal, ma dem ba yegg, ba ma yeggee dama yegg rek, mu ne ma yaay Pape Niang, ma ne ko waaw. Mu woo pël bi ni ko demal mu jox la xar mi. Mu ne ma bu ma tudd de, bu ma tudd de, yëkkati enveloppe bu 50 000 jox ma, ni ma bu ma tudd. Gis nga bi ma joxee xar mi ak enveloppe bi, noonu laa leen woowee ni leen ñëw leen ñu dem, Yàlla dikk na. Ñu dem bett benn nit koo xamante ni waxuma la tabaski de, waaye mbégte gi nga xamante ni am na ko, xam naa ne ñun lu ñu dugg dinañ ci am ndam. Te leer na ma ni man tabaski gi nii xëj na maa stressé wu rek, damay toog sax Fatiña dafa ma naan pap, danaan ma bébé bee lan la, ma ne ko noonoo dara, mu ni ma déedéet ankay dara la. Su ma demee ci njéemi loolu la may laaj, lan la, ma ne ko dara, mu ne waa kon baax na. Mais damay xam ni ñoom liñ ma doon laaj ma wax leen ko tey mooy tiitaange gu ma am ci ñi yaakaar Yàlla di bàyyi xel sama jëmm ji ngir tabaski ren jii nii ñu bañ a cee fande. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu kenn fande ci tabaski gi. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom, billaay lazi laa ilaaha illallaah. Daaw 36 xar la, 36 xar. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bayaas, maa ngi ñaan Yàlla ku yaakaar Yàlla, yaakaar ko jaarale ko sama jëmm ji, Yàlla bu yaakaaram tas. Man de na ñëpp am, na ñëpp xotti, na ñëpp lekk ba mu des man. Ndax man de su ma rayul gàtt, Baye Sëwru dina rey, te bu rayee sama njaboot duñ fande. Kon nag bayaas mu ngi noonu, bu woon na ñëpp, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan. Ku dégg kàddu yi xam ne wax dëgg Yàlla kii wax xol lay waxe, te it li muy wax yitteel na ko, te it bëgg-bëgg la boo xamante ne nii du lu mu bëggal boppam, waaye lu mu bëggal jaam ñi la. Bu la Yàlla naree niilal ci tabaski gi, Yàlla na la jox 130 xar. Bu la Yàlla naree niilal rek, Yàlla na ko def 130 xar. Ndax xam naa ne bu boobaa sax du mat, waaye nag dana tane. Te it ñi jàppoon daaw, lu ñu jàpp rek doyut. Te ren jii ku nar a jàpp rek, vidéo bii bu dawee nga gis ko, xamal ne commencé na. Te it fi mu ne nii nëga ni daa war na fekk lu gàtt gàtt ñu yeew fanweeri xar yoo xamante ne ñi ngi xaar. Ndax tabaski gi ku fi Yàlla bàyyi jàmm ñëw na. Te ñi nga xamante dafa jar ñuy génn dëkk ak dëkk, ndax bu doon biir Dakar rek la koy joxe ba suba la tabaski mën na koo joxe. Waaye ku nekk gis na Baye Pape Niang daaw dëkk bu ne dugg na fa. Te loolu lépp gasoil la koy def, loolu lépp jot ak temps moo koy def. Te loolu lépp boo ko bëggee def da nga ko war a teel a commencé. Kon affaire yi nag mooy vidéo bi ku ko seetaan bul xeeb juróom, bul yéem million. Loo ci def suñ borom mi ngi ko defal moo la ci ëppale fuuf te mën na la ca jox lu ko ëpp. Te ku ci def juróom ren déwén amoo fukki dërëm, xamal ne dafa woon te Yàlla tax. Ñi def te Yàlla tax, wallaahi asim daaw xam na ne ren yokku nañu. Kon lu ñu defoon daaw nañ ko yokk ren, ndax Yàlla gën a yokk ba bu ëllëgee waxuma la ñuy boole sax di joxe, waaye da ngay gis ku ne man 100 xar yi joxe naa ko. Dañuy laaj Baye Wuri Ba mi nga xamante ne daaw mi ngi woon ci karawaan boobu Baye Pape defoon di wër jaami Yàlla yi, dëkk bu ne mu dem fa. Ña nga xamante ne Yàlla boole na seen wërsëg ak moom ngir ñu am xar, am lu ñu tëbaskee, mu jox leen ko. Baye Wuri, liggéey boobu daaw ngeen di ko def, lan la def ci yow ak fan ngeen dem rek ñu joxe fa xarum tabaski rek mu am lu mu marqué ci yow?
Waaw Baye Ass, loolu dañ ciy sawar a tontu, ndax daaw mun naa ne amul fenn fu ñu dem te amuñu fa émotion. Wax dëgg Yàlla, amul fenn fu ñu dem joxe fa xar rek te suñu xol tooyul. Fépp fu ñu dugg rek suñu xol tooy na, ndax fépp fu Baye Pape dugg rek ñooñu yaakaaruñ ko woon, te toog nañ ay atit defuñu ko. Ñenn ñi sax amaana defuñu ko woon seen xel. Yàlla bett leen ak xéwal boobu, boole nag Baye Pape mu indi leen xaru Tabaski. Wax dëgg Yàlla, fépp foo dem rek da nga fay xool ni bu fekkoon yow la. Sunu maire boobu Baye Sowru dimbali ba mu am kër tey, Ku toog 14 at tëbaskiwul, nga yóbbul ko xaru tëbaski. Bi ma gisee xale yi di daw di ñëw ci xar mi rek, sama xol dafa tooy, wallahi azim. Beneen bi ci ndam si Yàlla si Pape Sow, mu nekk ci accident, mënul dox, tëbaski ñëw mu jaaxle, tëdd ci lalam ak feebaram, doom ji di for ay këyit naan ko papa am xaalis bi, demal nga jëndi xar, te yaakaaru ko woon fenn. Ci bés boobu la ko fa Pape Niang fekk indil ko xar. Moo tax bi mu jooyee rek daf maa jooyloo. Moo tax dañuy ñaanaat Yàlla rek di wax ni ñëpp, képp ku ci jàppoon daaw, ñu ngi lay tàllal sunu loxo ngir nga jàpp ci ren, te xam ne jaamu Yàlla yi nga xamante ne nii amuñu xar, yaakaar nañ ci yéen. Kon jaamu leen Yàlla ci jaam ñooñu noonu. Li ngeen defoon daaw ngeen gën koo doubler ngir Baye Pape Niang mën a libérer ñi nga xamante ne nii tey ñu ngi toog am problème, jaaxle di xalaat fan la ñuy jëlee xar mu ñu tëbaskee. Kon ñu ngi leen di tàllalaat loxo, di leen woowaat ci liggéey bi ngeen taxawaat ci te Yàlla tax.
Mu nekk liggéey boo xam dafa kawe, ndax borom kër bu tëdd njabootam wër ko tem li yeneen borom kër yëpp am moom yaakaaru ko, gëmul ne sax dina ko am. Kim ci tudd léegi yaa Mariama Badji, 14 ans. Baye Sawru, ñu ne la am na ko toog Sénégal 10 at ak nangam tabaskiwul. Am ñoo xamante ne nii moom yaakaaruñu sax ay waxi tabaski ak yooyu. Nga gis koo xamante ne nii tey moom waxuma la sax tabaski, waaye këram la gone yay sol dong ci suuru tabaski gi jënd na 100 xar. Ñu ne dëkkub yërmande la ñu nekk.
Waaw Bayas, comme niñ koy faral di waxee rek, Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla ni ñu koy woote woo, su fekkonte ni noonu la ko suñu borom dogalee ci ñun, gis naa ne situation bi lu baree bari mën na coo soppeeku. Damay wax ni képp koo gis mu génn ci mbedd mi de may ay millions, wallahi azim, boo xoolee ci famille am na koo xam ne bu ndekkee du añ. Def-def yi lan moo tax mu wuute? Am na ñoo xam ne donte ni seen am-am demeewul noonu, waaye ñi ngi sàkk ci seen wërsëg, di leen Yàlla wërsëgalee, di bett ay jaam, di leen ko dimbalee te jëm Yàlla rek tax. Waaye am na jaam yoo xam ne tey Yàlla moo dogal ci ñoom, bu dul publiquement munoo am ñu yëkkati seen alal joxe. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne àdduna da leen a jay, boole leen ak iblis. Saa su nekk balaa seen xol di sedd, ñu yëkkati seen alal ji ñu liggéeyal seen bopp, moo xam mu lew leen, moo xam mu ñàkk leen la, def ko fu Yàlla gërëmul, mu biir leen ni ay dumaa leen ciy xaar ëllëg. Keroog lañ ciy gën a kontaan. Ñooñu mooy ñi Yàlla suñu borom na mu liggéeyloo ci toolam bi, Bayas.
Dafa yéeme ndax da nga koy gis léeg-léeg day xaw a doy waar, koo xamante ne nii koñ bu mu dëkk rek mënoon naa fexe ba ñëpp tabaski, waaye yaakaar na ne dafa war a gën a ngande am xar ci koñ bi. Bañ na ko ba bu ko jëndee ba ñëw sax du ko dugal ci biir kër gi, ci buntu kër gi la koy yeew ngir xamal waa koñ bi ne man lii laa am. Yor xar mu rëy, ay doomam dong la ñuy sol buñ génnee, mënoon naa tabaskil waa koñ bi. Te yaakaar naa dañoo wax ne Sénégal réewum teraanga la, Sénégal réew la moo xamante ne boo fi xiifee di nga lekk, boo fi maree di nga naan. Te boo génnee ci mbedd mi, mbedd mi day weddi wax ji. Te loolu da nga koy xool ba ca biir, da ngay xam ne kon ñun suñuy wax dafa ëpp suñuy jëf. Te da cee bari ñoo xamante li Baye Sawru wax léegi, bu làmp yi tàkkut du ñu jëf. Il faut ñu xaar bañ dëpp leen caméra yi, wala boog ñu jox ko koo xam da koy wax. Kon dafa mel ni buñ fi amoon 10 Baye Pape Niang, ñu ànd ceeg mbokki internet yi, ànd ceeg waa ATCW social, kon dina dem ba Sénégal ñëpp dinañu tabaski. Waaye li Baye Sawru wax sànq, nga gis koo xamante ne ni tey xaalis bu toll noonu ñu koy jox ku mel ni Baye Pape Niang, ne ko dañoo bëgg jaami Yàlla yi tabaski, ak ñeme Yàlla gi xew ci réew mi tey, nga xamante ne daanaka dañuy wax koo fi waxal mu war la, koo fi digaale la ngeen digaale du ko def. Ay nit sañ a jël xaalis bu toll noonu di ko teg ci loxol koo xam mosuñu koo gis. Lan mooy waral nit di dem ba gis wóolute googu? Baye Pape la wala ñee ñooy jël seen xaalis rek dugal lu ci am baax?
Waaw, loolu moom la. Moom moo wane jubam, parce que looloo ko intéressé, moom dimbali jaam ñi moo ko intéressé. Bu doon boppam rek moo ko tax a jóg, mu yor kalandoom continuer di ci daw dépense, di ci faj soxlaam. Baye Pape dafa nekk nit koo xam ne ni man damaa teel a gindeeku ci moom, ndax bi ñuy ànd dañ ko doon jox xaalis mu yor ay 500 000, ñu ànd xiif. Sànq wax nga ko ci ay wax, ñu ànd xiif, wallahi azim dërëm du ko ci génnee. Dina dem missionné ba lu nekk fi mu war a dem mu def ko fa ba pare, ñëw jël kalandoom takkale ji weccet soogay ñëw jox ñu, ne ñu nag lii laa mën ci yéen, li ma liggéey laa leen mën a jox, mais li nga xam ne jaam ñi dañ ma kaa jox pour mu jëm ci jaam ñi, jamono bu nekk bu leen ci def seen xel. Te noonu la ñu tàggatee, moo taxit ñu nit bu ñu yoree li nga xam ne ci jaam ñi la jëm, ci jaam ñi lañ koy def jiwaat. Moo tax loolu moom moo ko wane, moo tax jaam ñi am confiance wu jël seen alal di ko ko jox, ndax xam nañ ni buñ ko ko joxee da ko fay defaat, ndax lantinoor la.
Moom day jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla bokkut ak kii jàmbu Yàlla. Kii jàmbu Yàlla mooy ki Yàlla jox pour nga def ko ci jaam ñi, nga yemale ko sa bopp. Yow jaamu woo Yàlla, da ngaa jàmbu Yàlla, donte yaa ngi julli, yaa ngi dem màkk, mais defoo li la Yàlla wax. Kon moom day jaamu Yàlla, moo tax royuwaay la. Billaahi wallaahi, royuwaay la. Baye Pape Niang daf ñoo dugal ci yërmande bi nga xamante ne nii ñun xamuñu fu mu toll. Fépp fu ñu ànd ak moom rek dinañ tuur xéewal, ndax dinañ fa fekk lu doy waar, lu doy waar lañ fay fekk, loo xam ne mosuñu koo foog. Kon moom bokk na tamit ci lu ñu gën a xamal àdduna, ci lu ñu gën a xamal jaamu Yàlla ci jaam ñi. Moo tax moom la rek daal. Waaw, lantinoor gi mu doon nag du tee diw, moo tax dañ koy jox te luñ ko jox rek day dem. Waaw, di ko ñaanal Yàlla taxawaayam gën a dëgër, ñi muy liggéeyal Yàlla gën a def ci ñoom xolu yërmande, gën a juboole ak ñoom ba seen liggéey mën a dem ci kanam te Yàlla tax.
Nekk lu am solo ni nga ko waxee, bu doon buñ ko joxee, buñ gestoo duñ gis mu dugal fi mu waroon a dugg, duñ ko joxaat, ndax sénégalais nag ñàkkewut noonu fayda. Te it weddi gis bokku ca, ku nekk gis na daaw fu ne lañ leen gis, fu ne ngeen bàyyi seenu njaboot lu war a mat semaine wala lu ko jege, dugg àll bi, fu ne ngeen yóbbu fa xar, dëkk bu ne ñu dégg leen fa. Te ña ngeen di dem, ni nga ko waxee léegi dafa am solo, mooy du ñu gëm ne sax ñoom dañoo war a tabaski, xalaatuñ ne sax dinañ am xarum tabaski. Nga xëy xëy rek cëppeelu seen biir kër jox leen xarum tabaski, ñu yaakaar da ngay dem nga génne dépense teg ci. Loolu ku ragalul Yàlla mënoo ko, ndax lañ dugaloon ci say poos yow dong nga ko xamoon. Bu la neexoon ñu jox la njëgu 10 xar nga jënd ñaari xar, kenn du ci man dara, ndax kenn du ñi joxe ñëpp xamante wuñ, kenn mënta tëb rek ne sa morom man joxe naa nangam. Kon loo ci def rek dañuy gis ne loolu la, te da ngaa joxe ba doon génne sa alal di ci dolli. Loolu ñu ànd ak yow xam nañ ci dara. Baye Sawru, ren ngeen waajale nan tabaski gi, est-ce que fi mu ne nii pare ngeen ak kañ ngeen bëgg a commencé ak ñan ngay woo nag ngir ñu jàpp nag ci liggéey bi, ngir lu ngeen amoon daaw ci ay xar ngeen am lu ko ëpp?
Waaw Bayas, comme ni ñu koy waxee rek, saa su nekk liggéey Yàlla bi moom tàmbali nañ ko te duñu noppi di ci nekk ba keroog ñu fi bawoo. Wax dëgg Yàlla, li ma amee xel mu dal rek mooy ginnaaw ba gis naa Baye Pape lam defoon daaw ci korite ga, def na lu ko ëpp ren. Ñu jëm nag ci bis boo xam ne moo gën a diis ci Sénégal, Sénégal yëpp jamono bi di ko waajal, muy tabaski. Damay wax ne borom étage bii ñu tiim nii tey, soo ko laajoon lan moo nekk sa premier rêve, même bu fekkee kontam 2 millions ngi ci, xarum tabaski la. Ki nga xam ne nag bu làmbee gafam fekku ci dërëm, ñu ci bari Baye Pape ba tax ren am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen kër ak ay xelu dal, jàpp ni li amoon daaw dina amaat, ndax moo fekk jaam yoo xam ne toog nañ 14 ans rey ñu xaru tabaski. Kooku Bayaas génne woon na xelam ci li des ci dundam ci tabaski. Boo ko fa fekkee daaw bett ko xéewal jox ko ko te jëm Yàlla rek tax, te ñu xam ne képp kuy liggéeyal Yàlla tamit dëgg, loo def daaw bu déwénee di nga ko defaat, Yàlla bu seen yaakaar tas. Waaye nag di fàttali bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo am yaakaar ci Baye Pape, nañu xam ne rek alal ji nga xam ne moom la yëkkati di ko jëndee ay xar ak xéewal yooyu mu leen daan jox, nekkul loo xamante ni lu jóge woon ci moom la, donte ni alalam mi ngi ci, waaye li ci ëpp ay jaamu Yàlla ñoo ko dajale woon jox ko ko, mu boole ceeg la mu am dem di fekk jaam ñi di leen jox ay xar, di ci teg 10,000 wala 10,000 ak lu ko ëpp, te jëm Yàlla rek tax. Boo xoolee loolu ma tudd nii rek ay millions la. Kon ren tamit ndeem jaam ñaa ngi xaar ñi nga xam ne ñoo ci jàppoon daaw ba liggéey boobu yemb. Biir na ma ne kenn ku ci nekk ca ñoom tey soo ko laajoon daaw 100 ba nga joxe woon te jëmm Yàlla rek tax ñu defal la ko fi Yàlla gërëm, wallaahi azim amu ci kenn ci ñoom koo xam ne ragal naa ni deltu na ci ginnaaw. Déedéet, jëfal Yàlla te Yàlla rek tax nga defoon ko daaw, wallaahi azim ren boo ci defoon dërëm Yàlla dencal na la junni. Kon nag bu leen ko Yàlla jottalee, nañu defaat niñ defoon daaw ngir Baye Pape defaat ni mu defoon daaw, te xam ne daaw ñiñ joxe woon xar yi mooy ñuñ doon bett di leen defal surprise, waaye ñi ne leen leer ni ren képp kuñ demoon këram daaw bett ko jox ko xar, ba tey jii mi ngi toog di am yaakaar ci ànd taxaw ci Baye Pape Niang ak waa assistance sociale bu AATGW social. Kon nag wareef la fépp fu ñu demoon daaw fëgg nit jox ko xar ak xaalis te jëm Yàlla rek tax, ren ñu dellu fa joxaat ko xar ak xéewal googu muy yaakaar ci Baye Pape ak ñu koy dimbali ci liggéey bi te jëm Yàlla rek tax.
Ma xamal leen nit ne am na ñeneen ñu ci yokk ñoo xam ne vidéo daaw yi rek lañ seetaan, jàpp ni ren Yàlla mën na leen cee boole. Te buñ sañoon wax dëgg Yàlla, Baye Pape maa ngi doon teewlu ci ay kàddoom sax daaw mu naan déwén camion xar lañ bëgg. Xolam ëpp na loolu. Waaye nag ñu bàyyi xel ni liggéey bi li ëpp ci li ciy dem ay jaamu Yàlla yu Yàlla branché ci seen xol yërmande te namm leen a liggéeyloo, ñooñu lay boole ak Baye Pape Niang ñuy yëkkati seen alal di ko ci def. Baas li tax liggéey bii may ñee saa su nekk ku ma sa yëkkati sa 100 francs rek def ko ci, mooy dafa nekk liggéey boo xam ne wallaahi azim du bari pexe mooy tax nit ki tàbbal ci ñaqam, du bari alal ci bari ay compte banque mooy tax nit ki tàbbal ci ñaqam. Billaahi ku Yàlla namuta fay du la liggéeyloo ci liggéeyam bi, parce que ñaata millionnaire ñoo nekk fii ci Sénégal te bari na ñoo mën a cité tey ñoo xam ne ba ànd taxaw ñu wér di taxawee depuis 2018 ba léegi nii seen ñaar dërëm musta dem ci liggéey bi. Nekkul ni ñoom ñoo ko bañ, Yàllaa gàntal. Billaahi lazi la. Kon nag képp ku ci def sa 20 na nga am xel mu dal, xam ne dangaa bokk ci tànneef suñu borom yim nam ma liggéeyloo, moo tax mu tabal ci sa xol yërmande, yebal la ci ko mel ne Baye Pape, nga yëkkati sa ñàkk jébbal ko ko, mu dem fekk jaamu Yàlla bu sonn te soxla ndimbal, mu jébbal ko ko te jëmmi Yàlla rek tax. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla tàggat boole ñoo Baye Pape ci liggéey bi, ñun ñoo war a jëkk a sant Yàlla suñu borom, ndax biir nañu ne du suñu pexe, du suñu mën-mën, du suñu kàttan moo tax tey fii ñu toll ci liggéey bi ñu toll fa. Waaye nag Yàlla moo ñu na ma liggéeyloo. Kon képp ku Yàlla na ma liggéeyloo rek dina la wane léegi jëmmi Baye Pape. Am na ñoo xam ne Sénégal ba tey ji xamuñu numéro Baye Pape Niang. Boo demoon ba commencé numéro bi sax, wallaahi azim Yàlla dina la gaaw, parce que am na jaam boo xam ne yërmande Yàlla yaatu na, mais am na jaam Yàlla boo xam ne bu wàccee liggéey dugg bàmmeel kenn mënta dox ci digganteem ak boromam ba du ko duma. Te liggéey bii billaahi wallaahi nit liggéey na yor 100 000 yoo xam ne amaana mënoon na koo def fu Yàlla gërëmul, mu yëkkati 200 tàbbal ko ci liggéeyu Yàlla bi, Yàlla sukkandiku ci 200 yooyu jéggal ko mboolem lu mës a def ci kaw suuf, barke Alxuraanul karim. Kon nag ñi nga xam ne ñoo ci jàppoon daaw ba liggéey bi yemboon, ñooñu la ñuy tàllalaat loxo. Dinañ ci woon nag ki nga xam ne moo di soxna nu mu tuddati sax sama yaay bopp ji. Dinañ ci woo képp koo xamante ne rek bonne volonté nga, waaye mënta ñàkk ñu cité ay tur, ndax ñooñu dañoo dem ba am yaakaar ci ñoom. Ku ci mel ni Seydina Mohamed Amar baaxoon na di barkeelu ci ñaqam di ko def ci liggéey bi, ak ki nga xam ne moo di soxna Ndeye Fatou Diop Giniñ su Boro, ak ki nga xam ne moo di soxna sama yaay ji nu mu tuddati, soxna Ndeye Anta Mbuub mu gàmmu Njaay borom États-Unis, di yaay Sowru Fall, di wax ne ci jamono yi may wax sama xol moo am fu mu toll, ndax dama xool Baye Pape, xool li ci xelam, gis fi mu visé suba ci tabaski bi, te billaahi wallaahi taalaa njëgu benn xar sax yorogu. Loolu nag moo diis ci jamono bi may kàddoo nii, te ma xam ne tabaski jot ñëpp am yaakaar toog di ko xaar, demaatul ci ñim demoon jébbal leen xar. Waxuma sax dina nekk lu diis a diis ci moom, waaye dina diis ba diisaale ci ñun ñi muy àndal, ndax baas daaw gis ngeen li ñu joxe ci ay xar. Li ma ci gën a marqué ci tabaski daaw mooy ñëpp ñi ñu jox xar ay nit ñu ànd ak seen xel lañ, mbaa ñu am ay mbokk malade mental. Waaye li ma ci gën a marqué rek mooy ramassage des malades mentaux, dem jëli malade mental yi, veillé ak ñoom guddi ba bët set, kenn ci ñun nelawul, di leen ataayal, di leen meewal, defal leen lépp lu ñuy defal doomu aadama. Ba pare ñu xëy rayal leen ñaari xar. Ci biir ñaari xar yooyu nag dafa am lu ci yéeme, mooy mbaa xam ngeen ni benn xar boobu ngeen gis xaru Baye Pape Niang la bi mu waroon a tër këram, moom la tëral malade mental yi, muy ñaari xar. Kii jël xaru këram di ko rayal malade mental yi, loo indi mu xeeb. Yaakaar naa man mii sax su ma nangoon mu jël sama xar boole ko ci. Billaahi su ma nangoon mu jël sama xar boole ko ci, ngir jàpp na ni rek lépp ci jaamu Yàlla yi la jëm. Kon nag ñoo ngi ci woo bonne volonté yi, képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Jaamu Yàlla du dafa war jullit bi wàcc chrétien bi, déedéet. Jaamu Yàlla képp kuy doomu aadama jaamu Yàlla la, moo xam ban façon nga koy defee wala ci ban xeet nga bokk. Ñun li ñu intéressé rek mooy ki Yàlla nampatal ci moom xolub yërmande tam na moo dimbali jaam ñi te jëm Yàlla rek tax.
Jërëjëf Baye Sowru, kàddu yi am solo. Noonu mu ko waxee rek, ku ci jàppoon, ku defoon 100 na nga def 1000, ku defoon 1000 na nga def 2000. Ndax ni mu ko waxee léegi, Baye Pape li mu joxe ci ay xar daaw, balaa Tabaski gee jeex moom xeeb na li mu joxe, ba fas yéene ne bëgg na sax camion, ndax bëggoon na Sénégal mu jox ba jox ñoo xamante ni sax xaj na mënoon nañoo am.
Te loolu day am solo toujours. Bala ñoo ñëw ci Baye Pape, ndax am na kàddu yu ma ko bëgg a laaj ci lu jëm ci tey buñ yeggee ci Tabaski. Buñ yeggee ci Tabaski, ñaanuñu ko Yàlla te amul lu mu amoon daaw, nan la ko nar a dundee? Pape mii toog, ndax fi mu ne nii dafa am fu mu yaakaar a jële pour def Tabaski gi, waaw wala déet? Loolu ñuy boole sax di joxe, waaye da ngay gis ku ne man 100 xar yi joxe naa ko. Loolu la ñuy ñaan suñu borom. Kon nag ku seetaan rek xamal ne woon nañ la, bàyyi wunu kenn, na ñëpp ñëw, bu kenn xeeb dara. Kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj gi mooy woo wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni jàpp naa seeni tur te am naa yaakaar ni su ma leen ci woowee dinañ ma ci wuy si. Dama ne dinañ ma ci wuy si, waaye dinañ ci wuy si Yàlla, ndax ni ma koy waxee rek, ñun lantinoor lañ yor, lu ñu waay jox rek dañ koy def ci Yàlla ba mu jeex tàkk. Kon maa ngi ciy woo bu baax ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Aminata Tall Michigan, woo ci waa salon ba yëpp, képp ku nekk ci salon bi. Wax dëgg Yàlla, temps yi ci ginnaaw rek bett nañ ma ak xéewal, ndeysaan, teral ma, bëgguñu sax ma di ko wax, waaye ndeysaan li ngeen ma defal, Ndeye Aminata, yow xam nga, man xam naa, Yàlla mi umpalewul dara, Yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Di woo bu baax wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni mooy soxna Bintu Diouf, nekk nitu social, nekk nit koo xamante ni day bàyyi liggéeyam sax ngir dem di collecté, ngir rek moom li koy bégal mooy mu yëkkati ñaqam teg ko ci loxo Pape Niang mu def ko ci jaami Yàlla yi. Loolooy seral xolam. Moom soxna Bintu Diouf nekk fële ca Cincinnati Ohio, ak képp koo xamante ni mi ngi foofu ci Cincinnati Ohio. Bayas ñu ngi woo bu baax ki nga xamante ni moom boo ko wooyee mu wuyu, boo ko woowul mu wuyu, mooy ki nga xamante ni moom moo di sama mag, di sama xarit, di ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla saa bu ma jàqee mbaa ma jaaxle, wax dëgg Yàlla sama xel du daj jenn jëmm ju dul moom. Te su ma ko waxee lu ma ko mënti wax balaa may daaneel loolu saafaraw. Kooku nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moom moo di sama mag, di sama xarit, di sama lépp fépp, di sama lu lay fone, di soxna Ndey Fatou Diop Greensboro, North Carolina, yaakaari Amérique, yaakaari wax dëgg Yàlla immigré américain yi, ñu gën ko xam ci Fatima Diop. Wax dëgg Yàlla di ci woo waa fondation Serigne Touba social, ñoom tamit nekk foofu ca diwaanu bitim réew, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Waaye duñu bàyyi waa social bu Italie, jiital ci ki nga xamante ni mooy Baye Mansour Diagne Darmanko Bile, ñoom Baye Kana Sey, ñoom Baye Maxa Seck, ñoom Baye Mortala Cruz Ndiaye. Wax dëgg Yàlla duñu bàyyi benn yoon waa Espagne, ñoom Baye Baylo Camara, wax dëgg Yàlla ñoom Mama Khady Diagne, Mama Khady Dieng, wax dëgg Yàlla bàyyiwuñ kenn. Dem ba France duñu bàyyi benn yoon ki nga xamante ni moom moo di soxna Marème Ba, ñu gën ko xam ci Marème Jikko Ba. Waaye di ci woo ki nga xamante ni mooy Yàlla leena bari, wax dëgg Yàlla di jàmbaari an taxawu ñu wéri di ci woo Baye Abdou Mati Diagne Baye Fall, jàmbaari Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru. Waaye du ñu bàyyi benn yoon ka nekk fële ca diwaanu Cap Vert di Pape Malick Touré. Du ñu bàyyi benn yoon fu waay mënti nekk, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew, woo nañ leen ci tabaski social ak ñi néew doole te Yàlla rek tax. Tabaski gii nag ñu ngi woo ñëpp, xeebuñu dara, yéemuñu dara, lu ñu waay jox ñu tabbal ko fi Yàlla gërëm, ngeen teg ci seen bët gis ni kat li ngeen ñu joxoon defal nañ leen ko fi Yàlla gërëm. Kon Yàlla nañu Yàlla boole gërëm, yóbbu ñu ca bañ àgg ca ak jàmm, ba képp koo xamante ni Yàlla boole nañu ak moom ñu fexe mu am xar, am xotti, am lu mu teralee njabootam te Yàlla rek tax.
Am xar, am xotti, am lu mu terale ak njabootam te Yàlla rek tax. Ñu koy ñaan, di ñaan ñi jàppoon ñëpp nañu jàppaat. Tabaski gi daa war a neex, te bu neexee ci ñi am te neexul ci ñu amut rek neexut. Neex gi ñëpp dañu ko war a yëg. Képp koo xamante ne ni Yàlla samp na ci yow tabaski rek, danga war a yëg ne tabaski yëg si na, nga yëg ko ci ni ko ñëpp yëgee. Te am na ci ñoo xam bu ko Baye Pape yëgut duñ ko yëg. Kon Baye Pape da koo war a yëg. Ànd ceeg équipe bi, du ñu bàyyi kenn. Baye Sowru mi doon wax sànq, Baye Wuri Ba, Baye Ahmed Sougou, soxna Adama Sène, yaa Gañ Siri, du ñu bàyyi kenn, soxna Baye Fallou Diouf, ñoom ñëpp nekk ay nit yoo xamante ni foo ngeen gis Baye Pape gis leen.
Tedd wi di dund lu metti. Ndeysaan mama, indi ko ko nii, indi ko ko nii mama. Mu mel ni ay at yu baree bare tabaski woo.